Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene di kaat ak yéen ci sun bind bi ñuy amal ci samedi bu nekk ci waxtu wi. Mu aju ci téere bii di ad-duruus al awwaliya, muy téere boo ama am solo boo xamante ne dafa lay jàngal fiqhu Malik, maanaam naka ngay jaamoo sa borom tabaraka wa taala te mu teg ko ci mazhabu Malik, mooy ngirum imam Malik. Waaye tamit mu teg ko ci méthode, aw xeetu jàngalin woo xam ne woo ama am solo la, mooy laaj ak tontu. Xam nga ni suñ bind bi weesu ñoo ngi yemoon ci yi nga xam ne moom lañ sopp ci julli ak yi nga xam ne moom lañu sib ci julli. Tey nag ñu ñëw ci yi nga xam ne mooy yàq julli, mubtilaatu salaati, yi yàq julli. Mu ne la maa hiya mubtilaatu salaati, ana yan mooy liy yàq julli, yi nga xam ne boo ko defee sag julli dafay yàqu, maanaam julli gi day dagg wala julli ga baaxut, ko war a baamtu. Mu daal di indi tontu bi: mubtilaatu salaati, yi yàq julli, 13, 13 la, mubtilan, yoo xam ne dañuy yàq. Waxee ñoom mu tàmbali di ko lim nag. Taamudu ziyaadati fardin, tay taylu dolli ab farata. Masalan tay taylu jàng fatiha ñaari yoon, wala tay taylu rukkoo ñaari yoon, wala tay taylu kàbbaru armal ñaari yoon. Maanaam daal loo xam ne farata la ci julli gi nga dolli ko te fekk ne yaa ko tey. Aw tarkuhu, wala nga bàyyi ko ba tey. Loolu ba tey dolli gi ak wàññi gi ñoo ci yem. Mu daal lay jox misaal, mu ne ka ziyaadati sajdatin, mel ne ko dolli ab sujjóot. Masalan nga war a sujjóot ñaari sujjóot, nga dem sujjóot ñett. Aw rakaatin, wala mu dolli ab rukkoo. Aw tarkahuma, wala mu bàyyi leen ñoom ñaar, wala mu bàyyi sujjóot te tey ko, wala mu bàyyi rukkoo te tey ko. Lu ci ne dafay yàq julli gi. Kon benn baa ngi noonu, te mooy dolli farata wala wàññi ko. Mu ne la al aklu, lekk, lekk ci biir julli fekk ne yaa ko tey, loolu day yàq julli. Ashurbu, ak naan ci julli. An nafqu, ak wal hamdan ci tey, yooyu yëpp boo ko defee te tey ko dafay yàq julli. Alxay u, wàccu, wàccu moo xam ne yaa ko loo ci mu génn te fekk ne yaa ko tey. Alkalaamu, ak wax, li gayri islaahiha, wax joo xam ne bokkut ak jay defar julli ga. Bu dee wax juy defar julli ga nag du ko yàq moom. Masalan imaam bi juum na, nga ne ko subhanallah, xamut li nga ko wax, nga ne ko dangaa dolli, wala nga ne ko dangaa wàññi, wala nga ne ko waroo toog, dangaa war a jóg taxaw, wala nga ne ko mataloo. Loolu noonu nga xam da nga cee jublu defar julli gi, loolu yàqut julli. Addaxiku, ree day yàq julli. Alxadasu, tojle julli ba ci digg bi nga def luy waral njàpp mu yàqu, mel ne génnee ngelaw wala lu ko nuru. Tadakkurul faitati, fàttali ko julli gu la faat goo fayut. Masala jaa nga julli tisbaar, fàttali ko ne yow julli woo suba wala julli woo gee, loolu day yàq tisbaar ji nga nekk. Moo daal ci doole daal dina leer, daal dina nag in kaanat, su fekkente ne julli googee la nga fàtte ci ay julli aqal la yées na min xamsi salawaatin, ci juróomi julli. Masalan yaa ngi julli timis, fàttaliku nga ne ah man de julli woo ma takkusaan ak tisbaar ak suba ak gee ak démb ak timisi démb, muy juróomi julli. Kon su boobaa gi nga nekk yàquwut. Kon su boobaa gi nga nekk yàquwut. Maanaam daal su fekkente ne ci biir julli gi dangaa fàttaliku julli yoo julliwut, waaye matuñu juróom, ñeent la wala lu ko yées, su boobaa gi nga nekk yàqu na, ndax dañoo bëgg nga toftale ko. Waaye su fekkente ne rek bi dangaa fàttaliku ne kat am na julli yu ma faat waaye ëpp nañ juróom, kon su boobaa gi nga nekk yàquwut. Ba tey bokk na ci yàq julli ziyaadatun, dolli, fi salaati, ci julli, misluha, am kemam, saxwan, ci njuumte. Ngay julli suba, juum def ko ñeent rakka. Xam nga julli suba ñaar rakka la, nga juum ba def ko ñeent, su boobaa julli suba gi yàqu na.
Ngay julli tisbaar ñeenti rakka la, nga juum ba def ko juróom-ñett, julli ko yàqu na ak yu mel noonu. Tarku sujoodi, bàyyi sujood alxabli yi, sujood boo xam ne sujootub xabla la, sujootub xabla almutarattib bi ba nga xam ne dafa toggaloo xan salaati sunani ci bàyyi ñetti sunna. Loolu tamit boo ko bàyyee ba mu yàgg dafa julli ga day yàqu. Sujjóot boo xam ne sujjóotub xabla la, boo xam ne la ko waraloon mooy dangaa bàyyi ñetti sunna ba war koo sujjóotal xabla, nga fàtte ko ba mu yàgg lool nga door ko fàttaliku, su boobaa day yàqu. Tarku sunna ni, bàyyi sunna yi al mu akkadati ya di yuñ feddli, sunna yuñ feddli nga boole leen bàyyi ñoom ñëpp, su boobaa loolu tamit day yàq julli ga. Kasful awrati, wuññi awra, al mughallazati jadi ju ñu teengal. Awra day ñaari xaaj, dafa am awra joo xam ne awra ju woyof la, am joo xam ne ju teeng la. Ju teeng lu mel ne sàkkara ci boppam wala gannaaw nit ki fa muy demee woon nag, loola su génnee ci biir julli gi daway julli gi day yàqu. Loolu mooy wuññi awra jo nga xam ne ju ñu teengal la. Kon yooyu mooy 13 yi nga xamante ne dafay yàq julli. Mën na la maa huwa at-tashahudu, ana lan mooy taaya? Kon taaya la lay bëgg a jàngal. Mu ne la at-tashahudu taaya huwa moom mooy baat yi muy bëgg a indi. Attaxiyaatu lillaahi, azzakiyaatu lillaahi, attayibaatu lillaahi, assalawaatu lillaahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaye. Kon saa boo déggee ñu naan taaye mooy baat yi ngay jàng, tàmbale ko ci attahiyaatu lillahi ba àgg ci wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaye. Loolu kañ la ko nit ki war a def? Boo jullee ñaari rakkaa da ngay toog taaya. Bu dee julli ñetti rakkaa wala julli ñeenti rakkaa nga jógaat, boo demaatee ba ci jotaay bu mujj ba nga toogaat daal di taayawaat. Loolu mooy taaya. Baat yi lu muy tekki? Attaxiyaatu lillaahi, nu yooyu sell yi ñeel na Yàlla. Azakiyaatu lillaahi, baat yu teey yu sell yi ñeel na Yàlla. Attayibaatu lillaahi, yu teey yi ñeel na Yàlla. Assalawaatu lillaahi, mboolem xewal yi Yàllaa ko moom. Assalaamu jàmm alayka, Yàlla na nekk ci yow ayyuhan nabiyu, yow yonent bii, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu ak barkeem. Assalaamu jàmm alayna, Yàlla na nekk ci noonu, wa ala ibadillahi saalihin, nekk it ci mboolem jaami Yàlla yi. Ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha illallahu, amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg, jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, ku dul Yàlla, wahdahu moom dong, laa sharika déet bokkaale lahoo ñeel ko. Wa ashhadu, danaa seede it ne anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu, waaye tamit mooy ndawam li nga xam ne dañ ko war a topp. Kon loolu mooy baati taaya yi. Mu ñëw ci maa huwa alqunuut. Maa huwa alqunuutu, mu ne ana lan mooy xunuut? Xunuut nag ak ñaan la goo xam ne boroom xam-xam yi wote nañ ci jëmmi ñaan gi ci boppam ak kañ lañ koy war a jàng ak naka las koy jànge. Waaye nag bul fàtte ne boroom téere bi mi ngi jàngalee ci mazhabu Malik, kon dana la jàngal noo koy defee ci mazhabu Malik. Mooy xunóot ñaan la goo xam ne dañ koo sopp, mi ngi am ci julli suba, ginnaaw boo jàngee faatiha ko saar ba noppi ci rakka bu mujj bi, bala ngaa rukkoo, foofu ngay jànge ñaanu xunóot ci mazhabu Malik. Moo tax bi muy indi tontu bi mu ne la min mustahabaati salaati, xunóot mi ngi bokk ci yiñ sopp ci julli. Du'aul xunooti, ñaanu xunóot, fi salaati subi, ci julli suba. Mu daldi indil baat yi nag, mu ne la waxoo moom haza mooy ñaan gii: Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu, narju rahmataka wa naxaafu adabaka aljidda, inna adabaka bilkafirina mulhaq.
Li muy tekki mooy allahuma yow sunu boroom, inna nastainuka, ñun dey ci yow la ñuy sàkku ndimbal, wa nastaxfiruka, ñu sàkku nga jéggal ñu, maanaam yow lañuy tuubal, wa nu'minu bika, di la gëm, wa natawakkalu alayka, di wàkkilu ci yow, wa naxna'u laka, ñuy mokk ñàlla, wa naxlahu, ñu rekk lépp bàyyi ko jëm si ci yow, wa natruku, dañuy bàyyi man yakfuruka, képp ku la weddi. Allahuma yow sunu boroom, iyaaka, yow dong naxbudu la ñuy jaamu, walaka, yow rek nu salli la ñuy jullil, wa nasjudu dañuy sujjoot, wa ilayka nasaa, waaye dañuy daw jëm si ci yow, wa nafadu, tayit ñuy gaaw di jëm si ci yow, jëm ci dina topp, narju rahmataka, ñuy yaakaar sa yërmande, wa naxaafu, tañuy ragal adaabaka, sa mbugal ma, aljidda, may aji tar dëgg dëgg sa mbugal ma, inna adaabaka, naka sa mbugal moomee, mulxaqun, lu yéeg la, bil kaafirina, ci jullit yi, ci yéefar yi. Kon mulxaqun dañ ko yéegal bil kaafirina, ca yéefar yi, mooy yéefar yi dañ leen mbugal bu ëllëgee. Maa hiya asalawaatu almafrudatu? Mu daat lay laaj ne ana lan mooy julli yi nga xam ne dañ ko faratal. Maa hiya asalawaatu almafrudatu? Ana lan mooy julli yi ñu farataal? Asalawaatu, julli yi, almafrudatu, yedi yu ñu farataal, fil yawmi, ci bis bi, wala laylati, ak guddi gi, xamsu salawaatin, juróomi julli la. Maanaam jullit bi ñaata julli lañu farataal ci kawam ci bis bi ak guddi gi lépp, maanaam ci 24 heures yi, ñaata farata julli la ci war a def? Juróomi farata la yoo xam ne képp kuy mukallaf te amoo benn ngànt bu la teree julli, juróomi farata yii danga ko war di julli bis bu dekk ci 24 heures yu nekk. Mu ne la xëyee ñoom asubahu, mooy julli suba, ñaari rakka la. Ñaari rakka yi ngay njëkk a julli, julli fajar la, nekkul farata, waaye nag sunna suñu xemmem la, su yaakaaru la, mooy ñaar rakka yi ngay njëkk a julli. Door a julli nag ñaar rakkay suba yi nga xam ne mooy julli suba gi, loolu mooy farata ji. Az-zuhru, tisbaar, ñeenti rakka la. Al asru, takkusaan, ñeenti rakka la. Al maghribu, timis, ñetti rakka la. Al ishaau, gee, ñeenti rakka la. Julli suba ni nga koy jullee mooy ñaar rakkaay yépp da nga koy biral. Julli tisbaar ñeenti rakkaay yépp da nga koy yaru, waaye nag ñaar rakkaay yu njëkk yi day am fatiha aku saar, ñaar rakkaay yu mujj yi fatiha kese. Julli takkusaan ak julli tisbaar ñoo bokk nuñ leen di jullee, yéene yi rek ñoo wuute, waaye niñ koy jullee benn la. Almaxribu, julli timis nag ni nga koy jullee, ñaar rakkaay yu njëkk yi da nga koy biral, mu des benn rakka nga yalu ko. Al ishaau, gee, da ngay béral ñaar rakkaay yu njëkk yi, daal di yalu ñaar rakkaay yu mujj yi. Mu daal lay laaj maa adadu rakaati salawaatil mafrodati, ana lan mooy limub rakkaay julli yiñ farataal? Jotoon naa ca tontu, xanaa ñu jaaraat ci rek. Mu ne la adadu rakaati salawaatil mafrodati, limub rakkaay yi ñu farataal, 17 rakaatan, lépp boo ko boolee 17 rakkaa la, lépp 17 rakkaa la. Waxi mu ne la waxee ñoom isnaani fi subuhi, ñaar ci julli suba, wa arbaun fi zuhri, ñeent ci tisbaar, wa arbaun, ñeent fil asri, ci takkusaan, wa salaasun, ak ñett, fil maghribi, ci timis, wa arbaun, ak ñeent, fil ishaa, ci gee. Kon loolu mooy limub rakkaay yi julli yiñ faratal. Mu ne la mata waqtu salaati subhi, ci wan waxtu la ñuy julli julli suba? Kon mu ñëw yow ci waxtu yi nag, wan waxtu la ñuy julli julli suba? Mun na la waxtu salaati subhi, waxtu julli suba, min tuluuxil fajri, mi ngi tàmbalee ci fenku fajar, ila tuluuxi shamsi, ba ci fenku jant bi. Loolu mooy waxtu bi nga xam ne moo boole maxtaar mi ak daroori ji lépp foofu lay dugg, maanaam daal waxtu suba daal ci diggante boobu la. Mata waxtu zuhri, wan waxtu la ñuy julli tisbaar? Loolu mooy laaj bi. Tontu li mooy waxtu zuhri, waxtu tisbaar, min nisfi nahaari, mi ngi tàmbalee ci fi bëccëg bi xaaje, ilaa duxuli waqti salaatil asri, ba ci tabbik waxtu julli takkusaan. Masalan daal bëccëg bi saa bu xaajee, te mooy li ñuy wax njolloor, jant bi jóge na penku ba romb sa digg bopp ba tàmbalee wàcc, su boobaa xaaj na, su boobaa julli tisbaar jot na. Foofu la waxtu yi tàmbalee nag ba keroog takkusaan di jot. Kon day jar nga xam kañ la takkusaan di tàmbali. Mu ne la mata waqtul asri, kañ la waxtu takkusaan di tàmbali?
Waqtul asri, waxtu takkusaan, min xuruji waqti zuhri, mi ngi tàmbalee ci génnuk waxtu tisbaar, ila xurubi shamsi, ba keroog jant bi di sonak. Diggante boobu mooy waxtu takkusaan. Moom na dafa mel ne kuy boole maxtaar mi ak daroori yu ji. Buñ nee maxtaar mooy liñ tànn ci waxtu wi te mooy la ca gën. Buñ nee daroori yu nag mooy li nga xam ne ki am ngant ba léegi mën na caa julli te teewul dab na waxtu wi. Mata waqtul maghribi, ban heure nag mooy waxtu timis? Maanaam wan waxtu lañu war a julli timis? Mën na la waqtul maghribi, waxtu timis, min ghurubi shamsi, mi ngi tàmbalee ci sowu jant bi, ila xiyaabi shafaqil ahmari, ba ci fadduk xonq safax gu xonq gi. Maanaam jant bi bu dee door a so am nay jeexiit yu muy bàyyi fi mu doon sowe, yooyu nag li fekk ma nga fa waxtu timis jeexagut, waaye bu fàddoo nag maxtaarum timis jeex na. Loolu moo tax ma ne ilaa xiyaabi shafaqil ahmari, ba ca fàdduk safax gu xonq ga. Kon li tàmbalee ci sowu jant bi ba keroog xonq-xonq yi di fa jóge, loolu mooy waxtu timis. Mata waqtul ishaa yi, waxtu gee nag moom kañ la? Waqtul ishaa yi, waxtu gee, min xiyaabi shafaqil ahmari, mi ngi tàmbalee ci fadduk safax gu xonq gi te mooy fi timis yem, ila tuluuil fajri, di dem nag ba fajar feq. Waaye nag muxtaar mi mi ngi yem ci bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi fi mu yem foofu la muxtaarum gee yem. Su ko defee li ci des daroor yi lañ koy tuddee, timis ci la bokkaale. Li fekk nit ki génnul waxtu woowu, bu ci julee timis ak gee teewul julli na ko ca waxtu wa. Kon ñu ngi yemane foofu incha allah ba beneen samedi, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ma defal ñu dégg ak topp te defal leen ko, yombal lool dégg gi ba ñu mën koo jëfe. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmahin.